Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci coow loolu nga xam ne mi ngi jib fan yi yëpp ci diggante Oustaz am Oumar Sall ak yenn bokk. Ñuy wax ci li nga xam ni moo jëm ci wayjuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci seen mbir, lan la ci suñu boroom namm ci seenu texe wala seenu ñàkk texe. Muy débat boo xam ne bii nag du leer mukk, du leer mukk ci àddina, ndax ñaar doo nga fi ne, ñiy saxal ak ñiy weddi. Ñoom ñaar kenn amu ci argument boo xam ne bii nag bu définitif. Bu amee kenn koo xam ni kii moom mooy gën a jege dëgg gi, mooy ñi nga xam ni ñoom lu bon bon indi nañu xadis gaaral ko nit ñi, te xadis boobu bu wér cëng la, bu kenn nattablewul. Bala ñuy tàmbali nag, dañuy dugg ci loo xam ne lii xadis wala pas xadis dafa bokkul ci ak nite. Dañu wax ne reewande ak mbaadoolo akuk ndof duñu soriyoo, duñu soriyoo, ndax ñi nga ki réew amul limite, baadoola amul limite, dof amul limite. Xam nga, masalan nga ñëw ci ngénte, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne la bàyyi liir baa ngi, kaay nuyoog moom. Nga nuyoog moom, ndokkeel ko, wëlbatiku naan ko: "Ah, yow yaa jur doom ji?" Mu ne la waaw. Nga ne ko: "Noo def ba jur ko?" Loolu mooy mbaadoolo wala reewandi wala ndof. Dafa am ay sujet yoo xam ni su fekkoon ne dafa amal njëriñ nit ñi, su boobaa ñu ne a jar na taxaw di wax, ñu détaillé ko une fois pour toutes, ñu jàll dem ci leneen. Mais sujet yu mel ni daanaka polémique lay gën a jur ci diggante jullit ñi. Am na sax ñu wax ci boroom xam-xam yi, seenu wuute bari na ci. Munoo wax, kenn munul wax ne ñi gën a bari dañ cee ànd wala ñi gën a bari dañ koo weddi. Déedéet, coow lee bari rek nag, nañ waxante dëgg. Yàlla dekkal na leen sax, am na ñu ko wax, ñu tuub ci yonent bi, nangam nangam, deyaat. Boobu wérul, boobu wérul. Ñu tàmbalee ci baatu baay bi nga xam ne moo nekk ci xadis bi ñuy wax, sa baay ak sama baay ña nga ca safara. Loolu mooy xadis ba. Baatu baay nag moom, baay lay tekki ci arab ak ci wolof. Wolof moom dana indi baay muy rakku baay wala muy magu baay, nga naan ko baay. Waaye arab moom, sa baay rakkam wala magam, am nga koy wax, am nga koy wax, mooy baay tex ci wolof. Su fekkee ne sa mbokkum ndey la ba tey, muy sa nijaay, kooku xaal nga koy wax. Kon nag loolu moom lu leer naññ la. Arab baay moom abu benn rek la ci nit, benn képp la ci nit, mooy ki nga xam ne kii moo sabab sa dikk àddina. Man dégg naa sama benn mbokk sax, moom itam indi na ci ñaari bayt wala benn bayt boo xam ne Xaadim Rasul moo ko waxoon ci Abubakrin Siddiq, askanele ko way juru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bayt boobu jëmul ci ñooñu. Lam yashrabil xamra, lam yasjud ila sanamin, kooku Abubakrin Siddiq moo ko moomoon. Li am te wér te wóor mooy kenn mënuta waat ni njaboot ñi way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi fii wala ña nga fa ca des. Kenn mënu ko waat, kenn mënu ko waat. Omar Sall nag moom, loolu tubaab di wax irrévérencieux, moom la def. Irrévérencieux mooy mbaadoolo. Mbaadoolo dafa am yooyu ay expression, ay sujet ki expression yoo xam ni jullit ñi amalu leen njëriñ ci daawa. Yow daa yi nga Omar Sall, masalan tey ji boo jógoon di wuti soxna, li tax ngay wuti soxna si ñépp xam nañ ko. Est-ce que da ngay dem ca way juru soxna sa, yow Omar Sall, ne ko jox leen ma seen doom ji ma yóbbu ko sama kër nangam taan ko? Déedéet, doo ko wax loolu. Da ngay wax wax yu rafet ñu jekk: may leen ma seen doom ji ndax dafa mokkal alquran, may leen ma seen doom ji ndax ndeyam ji daa sëy sëy bu rafet, ndeyal leen ma, may leen ma seen doom ji ndax rafet juddoom doy na ma. Yooyu ngay wax, waaye doo wax ya ca des, te pourtant ya ca des yooyu ñoo tax nga koy ñaan. Nit ku baax Dafay indi façon wax yi nga xam ne moom la Alquran wax, su dee rawatina bu dee daa yi. Alquran wax na qawlan maarufan, qawlan sadidan, qawlan baliga, qawlan layyina, qawlan karima, qawlan maysura. Te loolu ci daa yi la gën a jekk, ki nga xam ni ki da ngay waaraate. Ndax yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa wala tunfiru, bashiru, bashiru wala tunfiru. Na ngeen bégal nit ñi, bégal leen nit ñi, dalal leen xelu nit ñi. Waaye su fekkee ne da ngay wax loo xam ne lii day tax nit ñi ragal la, bari na yow ku yow Amar Sall, wax dëgg Yàlla, xam-xam moom ngay wax, ndax da ngay indi xadis, da ngay indi aaya, léeg-léeg sax xëy na nga indi loo xam ni waxoon naa ko fi ci ginnaaw, du neex a tegtal, waaye li ëpp da nga indi. Waaye li yàq sa wax mooy façon bi nga koy waxee. Da ngay bàyyi façon wax yi yooyu Yàlla wax ci Alquran ne moom la ñuy waxee. Omar, suñu Borom tabaraka wa taala mu màgg mi, kenn du jël baatu maa tey di ko teg ci deram ak baatu moo tey. Loolu du wax bu rafet. Da nga naan coobareem ak sañ-sañam. Yàlla coobareek sañ-sañ la am, waaye amul tey. Maa tey, Yàlla du ko wax. Yàlla du wax maa tey, doone moo tey moom it kenn du wax loolu. Yàlla kenn du ko wax. Ma ni borom kër bu respecté ay njabootam sax du jëf-jëf ba pare ñu wax mu ne leen maa tey def ko, déedéet. Omar, faaw ñu rafetal mbir mi, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxal, ñoom it ñu gën ñoo ñeme ba tax message bi nga xam ne moom la ñuy lancé ci ñoom gën a àgg. Li fi des nag mooy lan? Mbindeef yépp nag, képp koo xam ni kii Alquran waxul sa dugg àjjana, waxul sa dugg safara, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul sa dugg àjjana, mel na al asharatul mubashara bil janna, waxul sa dugg safara. Loola nit ñi dañuy rafet njort ci sa mbir wala ñu ñaaw ci njort rek. Rafet njort ci mbirum nit mooy lan? Gis ko muy def ak a jéem ak a ñat-ñati ci li Yàlla santaane, di ci def kéemta lay kattanam, di moytu ay tereem. Loolu mooy rafet njort ci nit. Bii ngay ñaawee njort ci nit mooy nekk ci safaanu loolu ma wax. Lu Yàlla tere nga cay nekk, lu mu tere nga cay nekk, lu mu santaane nga lànk ne doo ko def. Loolu mooy tax ñu ñaaw njort ci nit. Ndax xam ne réew mi bés bu nekk nga gis nit faatu ñu baaxal ko, ndax rek nee nañu Sénégal moom neexuta dunde, daa neex a dee. Boo dee léeg-léeg ñu takkal la garaat yoo xam ni nit ñi di la jéggalul, te ndaxam lañu xam ci yow xamuñu ko ci way juru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ñi dañ lay rafete njort rek, di la ñaanal yal na ko Yàlla jéggal, nangam nangam. Kon mbir mi faw ñu rafetal ko, kenn faw ñu rafel ko. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, jaamam yii mu bind, sant leen ñu jëf, tere leen ñu bàyyi, moo xam lu mu nangu ci seeni jëf ak lu mu ca nanguwul. Loolu kon mooy waral ñu war a teeylu ci mbir yi, di rafetal wax yi, tey moytu nag sujet yu xajam yooyu nga xam ni kuñ ci duggoon ci seen domaine ji, ci sa domaine u baay, mu rus loola, gàcce loola, naqaral la. Am na question yoo xam ne yi tabu la, qu'on le veuille ou non, tabu nit ki bu ko amul nekkatul nit. Nit day am ay question tabu, donte mën nañ ci waxtaan, waxtaan bu gàtt gàtt gàtt, kaddu yu gàtt gàtt gàtt, te maandu ca la ca des. Maandu xam nga mooy lan? Suratul Baqara aya 275, suñu Boroom ma ngi fay wax ki nga xam ni ki da doon lekk riba, dem ba yàgg mu ne bàyyi naa ko. Nee ñu suñu Alxuraan dafay wax naan wa amruhu ilallahi, wa amruhu ilallahi moom nga war a wax. Mbir mi daal Yàlla moom moo xam nag ndax da koy topp wala da koy jéggal. Kon jaam ñi Yàlla moo xam lu muy def ci ñoom tey ak ëllëg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.